بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki waqul jaa al haq wa zahaqa al baatil, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di am mbégte kontaan te àndaat ak yéen ci waxtaan wu am solo wi. Waxtaan wi nag dinañ ko waxtaan ci anam woo xam ne dina wuuteeg anam yiñ daan waxtaanee ci Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ndax fii ci groupe bi ñun personnellement waxtaan nañ fi ci Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ci anam bu ne, waaye tey nag dinañ ñëw ci beneen anam boo xam ne musuñ ko waxtaanee fii ci groupe bi, te muy thème bi nga xam ne moom la Sidi Babacar Diallo tànn, muy jëmmi Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak xam-xam. Loolu nag xam naa waxtaanu tey bi du gudd, dañuy ubbi rek incha allah bu subaa ñu ñëwaat ci, ndax ay xat-xat yu ñu nekk. Sidi Babacar Diallo dafa sàkku ci ñun ñu ubbi ko, kon dinañ ñëw ubbi ko. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, comme ni ko ñëpp xamee, Aynu Maadi la juddoo ci Algérie ci atum 1150 ci gàddaayu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom nag mi ngi juddoo ci diggante ndey ak baay ñu baax, muy Seydi Muhammad ibn al Muxtaar. Seydi Muhammad moomu boroom xam-xam la woon bu siiwoon ci gox yooyu, ku fegu woon itamit, ku toppoon sunna yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñëpp xamee woon ko jàngale alquran ak jàngale shariatul islamiya. Mi ngi génn àdduna 1166. Ndeyam itamit mooy soxna su baax soosu ñuy wax Sayida Aïcha bint Muhammad ibn Sanusi at-Tijaani al-Madawi. Moom itamit ci at woowu la génn àdduna, muy atum 1166. Kon loolu doy na ci wax askanam, ginnaaw ba ñu waxee ni shérif la, xasani la, fatimi la. Mi ngi sosoo ci ñaar ñooñu ñuy ñu baax. Yàlla dogal nag ba mu juddoo ci ñaar ñu baax ñooñu, ñu jàngal ko alquran ba mu wattu alquranul karim. Kon ndoor teg xam-xamu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu mooy jàngub alquran ba mokkal ko, jàng alquran ba mokkal ko, mokkal bu wér ci riwaayatu Warsh. Loolu lépp nag mi ngi am ba muy am 7 at. Xam nga ni xaleeb 7 at su mokkalee alquran góorgóorlu na, waaye ndimbal ak Yàlla yi tamit ma nga ca. Alquran jooju nag mu ngi ko jàngee ci loxol sëriñam bi. Ñi may tudd ni ñi mooy ay sëriñam, mën ngeen dem gëstu ji seeni tarjama, di ngeen xam ni ay boroom xam-xam yu mag lañ woon ci jamono. Kon La xarwa Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu yegg ci dayob xam-xam. Sëriñam bi ko jàngal alquran nag ñëpp xamoon nañ ko, boroom xam-xam bu baax la woon, ñu di ko wax al ustaaz Sayidi Muhammad ibn Hamu at Tijaani. Bañ leen di askanalee nag at Tijaani, fekk gut tariqa Tijaan feeñ. Balaa ñu bari di foog ni at Tijaani dañ leen koy askanalee ngir liñ bokk ci tariqa Tijaan, déedéet, ñii sax bokkuñu ci tariqa Tijaan, ndax tariqa Tijaan dañ ko askanalee ñii. Kon da ngay gis ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, comme ni ko Ibn Arabi Saih waxee ne ku góorgóorlu woon la ci teel a wattu alquranul karim, teel a wattu alquranul karim. Waaye jamono ji muy jàng alquran tamit daan na participer ci ay leçon ci ay xeetu xam-xam, fànni xam-xam yu wuute, lu mel ni xam-xamu xadis, fiq, luxal arabiya, arud. Ndax moom ñim daan bokkal di jàng ñooñu, maanaam ñi leen daan jàngal wala géew yim daan teew ñu di fa jàngale, ay boroom xam-xam ñoo daan teew di fa jàngale. Ñam daan toog di déglu ñu di leen jàngal, lam fa daan jàng yi tamit Yàlla mayoon na ko xel woo xam ne daf ko daan wattu. Kon Mawlana Cheikh radiallahu anhu fa mu juddoo ci Ayn Maadi fa la jàngee alquran ba wattu ko. Ginnaaw gi nag mu def ni boroom xam-xam yi di def, jàng ay téere. Bokk na ci ñim jàngee ku ñu wax Sayyid Bu Afiya wala Almabruk ibn Bu Afiya Almadawi Attijaani, ci moom la jàngee Muxtasarul Xalil, jàngee ci moom Risalat ibn Abi Zaydin al Qayrawaani, jàngee ci moom Muqaddimat ibn Rushd ak al Axdari. Pour ñi nga xam ne dañuy foog ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci alqarnu saani la dundoon wala nangam ak nangam, déedéet. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu fekk na boroom xam-xam yi yëpp jaar fi, ñii ma tudd sànq, bam jàng seen téere, jàng Muxtasarul Xalil, Risalatu ibn Abi Zaydin al Qayrawaani, Muqaddimat ibn Rushd ak al Axdari. Ci jamono ku masaa jàng téere yi ba wattu ko rek, boroom xam-xam lañ lay tuddee, rawatina fii ci suñu réew Sénégal, mag ñi ñëpp téere yi lañ wattu woon. Waaye nag yemutoon foofu. Ginnaaw loolu dafa continuer doxam ci sàkku xam-xam, continuer doxam ci sàkku xam-xam, ànd ceeg muñ ak góorgóorlu. Yàlla mayoon ko xel mu ñaw, mayoon koy tamit dënn bu yaatu, ba sax kenn ci ay taalibeem ñu di ko wax Seyd Muhammadul Misri wax na ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu balaa muy dal Muxtasarul Xalil ci sëriñam boobu di Almabruk ibn Bu Afiya, fekk na mokkal na ci lu baree bari. Moo tax mokkaloon na ci lu baree bari. Moo tax ba mu ñëwee diir bu gàtt la def rek ngir mottali li nga xam ne moom la defe woon ci téere bi. Yàlla dimbali ko nag mu góorgóorlu ci xam-xam ba wattu li ñuy ràññee boroom xam-xam ñépp ci xam-xam. Mu mujj nag toog, dinañ ko gën a yaatal incha allah bu suba, dañuy ubbi rek tey. Te li ñuy wax yépp nag Ci fànn yi ñuy tudd ni yëpp ci xeetu xam-xam dinañ ci indi ay firnde yoo xam ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu def na ci lu ci kenn mësta def. Ci la commencé nag toog di jàngale, di def ay fatwa. Boobu mi ngi nekk xale bu ndaw. Ba ñu toogee ba ci atum 1171 ci gàddaay gi, ci la dem Faas, comme ni ko Jawahir al Maani tuddee, Seydi Ali Harazim nettali ko. Ba mu demee Faas nag, fi mu demoon ñëpp xam nañ ni foofu dëkkab xam-xam la, mooy fi ñuy tuddee Alqarawin. Ba mu demee mu jàpp ci ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yu mag yiñ doon dégg ci jaamiatu Qarawin, mu jël ci ñoom lu mel ni xadiis. Téere yi nag ñu ci bëri, wala boog booy gëstu ci téere yi tariqa bi, ñi nettali siira Mawlana Cheikh Tidiane ak ñi bokkut sax ci tariqa bi, tudduñu kan moo ko jàngal xadiis. Waaye nag pour jegeel dégg gi, dinaa la tuddal ñi gënoon a siiw ci ñi nga xam ne ñoo doon jàngale xadiis ci jamono jooju, muy 1171 ci masjidu Qarawin. Kon mënta génn ci ñoom ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jàngeewut ci ñoom. Ki ma ciy njëkk tudd, te ñoom ay boroom xam-xam lañ yuñ xam, dinaa ci tudd ñaar ñu ñu xam lañ, bokkoon ci boroom xam-xam yi gën a mag ci mas foofu noonu ci bilaadul Qarawin. Ki ma ciy njëkk tudd mooy al allaama al muhaddis al shahir Abul Alla Sayidi Idris al Iraqi, moom laa ciy njëkk tudd. Sayidi Idris al Iraqi moomu moom la ñuy tuddee faqrul maghariba wa muhaddisuha al ashhar. Boroom xam-xam yi wax nañ ci moom, lan lañ wax ci moom? Ku ci mel ni Seyd Walid ibn al Arabi al Iraqi wax na ci moom, mu ne kaana imaaman, mu ne kaana imaaman fi ilmi al xadis muxaqiqan fiihi wanfarada bi dalika fi waqti. Déglul bu baax wax ji. Mu ne Seydi Idris al Iraqi mii bokkut ak nag Seydi Idris al Iraqi bu mujj bi nga xam ne moo taalif ar risala shafiya fi fiqhi tariqa tijaniya, bokkut ak moom. Kooku sax taalibe Mawlana Cheikh Tidiane la, te ponkal la woon ci ilmul xadis. Mu ne imaam la woon fi ilmil xadis, njiit la woon, imaam la woon ci ilmul xadis, muxaqiqan fii, ku ci def taxaquq la, wanfarada bi dalika fi waqti. Imaamatu googu daf ci wéetoon ci jamonoom, maanaam jamonoom moo fa gënoon a xam xadis. Fa kaana laa yuqaawimuhu fiihi ahadun, amul kenn kuñ ko doon tëkkaleeg ci wàllu xadis. Wa atarafa lahu bi dalika ulamaau zamani wa shuyuuxihi wa aqraani. Boroom xam-xam yi mu bokkaloon jamono ñëpp nangul nañ ko loolu, ay sëriñam sax nangul nañ ko ko, ay maasam yi tamit nangul nañ ko ko. Daan nañ ko dàkkantale sax shuyuuxiyu zamanihi. Moom lépp luñ ko masaa laaj ci wàllu martabatu xadis daf ci daan tontu te du ko gëstu. Noonu la ko waxee, wa kaana yastaxdiru ma yusalu anhu min maratibi al ahadis galiban mushaaran lahu fi dalik, wa lam yakun lahu inda ibtidaai amrihi wijhatun li gayri zalika min al ulumi faxlan fa xalaa zihnahu anha. Kon nag kii nekkoon koo xam ne luñ ko laaj ci wàllu ilmul xadis mu tontu ci, ginnaaw ba nga xamee ni ñoŋeel na xeetu xam-xam yi ci fiq ak lugal arabiya, comme ni nga xam ne moo doon aadaam mag ñi, dañuy dégg fiq, dañuy dégg lugal arabiya. Kon Kii boroom xam-xam la woon, moo doon jàngale xadis ca Masjidul Qarawi. Moom mii ñuy wax nag, ki ko jàngal mooy al allaama al xaafiz al mutabahir, ki ñu tuddee Abul Abbas Ahmad ibn Mubarak al-Lamti. Kooku yeggoon na ci dayoo foo xam ne kenn xamut dayoo, maanaam dayoo yeggoon na, jéggi woon na dayoo ci wàllu xadis. Moom itamit sëriñam boobu ma tudd léegi daan na jàngal sëriñ su mag bi ku mel ni Cheikh Sanusi ak ñeneen ak ñeneen ci wàllu xam-xamu xadis. Tuddal nañ ko 6 tariq ci albadiha. Am na benn bis benn waaye ne ko lillahi darruk laqad taiba Ibnu Xajar walam yaxruj lahu illa tariqatayn. Dafa am bis mu tudd yenn xadis, ñu laaj ko ne ko xadis yii lan mooy ay yoonam, mu génneel ko 6 yoon yoo xam ne boo demee ci albadiha di nga ko fa fekk. Gaa yi ne ko ah, yal na Yàlla yërëm Ibnu Xajar, sonn na lool te xadis yi ñu lay laaj nga génnee ci 6 turuq, moom ñaar rek la Yàlla dogaloon mu génne ko ci. Daan nañ ko wax alxaafizul asri, daan nañ ko wooyee tur yu baree bari, daan nañ ko wooyee tur yu baree bari. Daan na jàngale yi tamit xeetu fànn, maanaam mboolem téere yi ilmul xadis daan na ko jàngale. Jàngale na aljaamiul kabir bu imaamu Suyuti, niki noonu dabaatal na ci lu toll ci 10,000 xadis. Bokk na ci yi mu liggéey muy sarxu sulusul axir min al mashariq bi nga xam ne ñu ngi ko saraa ci samailu Tirmisi. Bokk na ci tamit takmilu manahil safa fi taxriji al ahadis ak yeneen ak yeneen. Kon kooku boroom xam-xam la woon bu maga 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 mag ci wàllu wi nga xam ne mooy wàllu ilmil hadis. Bokk na ci boroom xam-xam yi ko doon jàngale foofu ci jamono yi fa Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu nekkee, ku ñuy wax Cheikhul Jamaa al allaama Seydi Daoud Ben Sawda. Moom itamit boroom xam-xam la woon bu ñëpp xam. Seydi Daoud yi Ben Sawda ñu ngi ko gën a xamee ci al allaama Salih al muammar al muhaddis al shahir cheikhul jamaa fi waqti. Jëlee na xam-xam ci ñu baree bari, ku ci mel ni Ahmad ibn Mubarak Allamti nga xam ne mooy borom Zahabul Ibris ci tarjama sëriñam bii di Sidi Abdul Aziz Dabbaax. Jëlee na tamit ci alxaafiz Ahmad al Gharbi ak ñeneen. Boroom xam-xam la woon bu mag, aji woon na Màkka 1191, dugg Misra, jël ci boroom xam-xam yu mag yi nekkoon ca Jaamiatul Azhar, mu doon teewee seen dars ci Muwatta. Niki noonu laxasoon na jàngi xam-xamu xadis ba ñu ijaazal ko ci ay ijaaza yu baree bari. Taalibe mi sax daan nañ ko woowee aalimu Misr, wala boog ki ñu kuñ daan tuddee aalimu Misr ci jamono jooju, bokk na ci ñi nga xam ne ijaazal nañ ko ko. Kon nag Boo xoolee sax ci bokk na ci ñi ko tarjamal boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Cheikh Murtada Zubaydi, boroom Qaamus ak Sharhul Ihya, ci alfiyaam bi wax na: wa minhum Muhammad ibn Talib Taawudi al adl zul mawaahibi raisu faasi kashifi alxuyumi wa aalimu almantuqi walmafhumi ilayhi fi biladihi yushaaru alayhi fi almaarifi almadaaru suhbatuhu fi Misra wa fi wafatihi wa fi wifaadatihi fajaada bilkasiri fi ifaadatihi ajaazani bi kulli ma yarwihi min kulli ma yufiidu aw yumlihi. Muy lu am solo loo xam ne day tegtale ni fa Cheikh Tidiane radiallahu anhu demoon jàngi xam-xamu xadis, ponkal yi ñoo fa nekkoon, kon mënta mucc ci kenn ci ñaar ñi. Ki ñu mujj tudd nag mooy ki nga xam ne Yàlla dund na dund gu gudd, boroom xam-xamu maghrib yi dox ci xadis yépp seen asaanid jaar na ci moom. Daan na jàngale xadis, daan na jàngale xadis, waaye mooy ñëw ci ñaareelu martaba ginnaaw Sidi Idris al Iraqi miñ tuddoon. Seydina Cheikh radiallahu anhu li am ba am mooy ku góorgóorlu woon la ci ilmul xadis. Waaw, loolu nag li muy tegtale mooy gis-gisam bu sori, ndax boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy boroom xam-xamu jamono, ci jamono jooju xaw tuut ñu daje ne dellu ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog mën nañu wax ni sax jamono jii ñu toll tey dellu ci xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy solution bi nga xam ne moom lañu war a taxawee, comme ni mu xewe woon ci jamono jooju, ndax dañoo demoon ba mbiram mazahib yi nekk mbir yu métti métti, ñu ne léegi nañ dellu ci xadis. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu amoon gis-gis bu toll ni jamono dina dox bañ toll foofu, moom mu dem jàngi xam-xamu xadis, ndax taxabut bi am ci ay xilaafaat, ay wuute yi nga xam ne wuuteeg mazhab la, yi nga xam ne day indi taassub ak i tanaafur. Comme niñ ko xamee mam fii ci suñu réew, da ngay dégg ñu ne diw de boroom xam-xam la, mi ngi tënku ci mazhabu imaamu daaril hijra mu imaamu Malik, te boo ci xasee ba tënku nag duñ nangu nga wuuteeg moom benn yoon. Wax na Cheikh Tidiane radiyallahu anhu nag loolu dalut ko, loolu dalut ko, loolu dinañ ko leeral incha allah buñ ñëwee suba ci ay masala yu bari yoo xam ne wuute na ci imaamu Malik radiyallahu anhu te teg ko ci xam-xam, te moom nangu nañu ci mazhabu imaamu Malik la nekk. Loolu lu am solo la pour ñu bàyyi ci xel. Kon li ma bëgg a wax fii rek mooy xam-xamu xadis bii ñuy coow, Mawlana Cheikh Tidiane daf ko goreel toog ci. Kon loolu leer na. Niki noonu fànnu jàngi alquraan yi, alqiraat, noonu la ci meloon, doonte ka ci Wars ci la jànge, waaye Yàlla mayoon na ko mu goreel mboolem xeetu njàng yi. Loolu tamit tegtale na xam-xam. Moo tax soo yaatalee sa gëstu ci wuute bi nga xam ne am na ci biral basmala ci julli farata, biral basmala ci julli farata, xam nga ni def ci wuuteeg mazhabu Malik. Waaw, foofu dafa tànn gis-gisu imaamu Shafii, ndax masala boobu saxaaba yi ci boppam ridwanullahi alayhim dañ cee wuute woon. Am na ci saxaaba yi ñuñ solo jëlee ci ñoom ñuy biral, am na ci ñoo xam ne dañ ko daan jàng ci suuf. Soo ci amee settantal ci masal boobu di nga gis ni wuute googu sax dafa dem ba ci biir ñi nga xam ne ñoom ñooy alqurra, jàngkat yi nga xam ne Ci ñoom lañ royee alquran, maanaam ci ñoom lañ jëlee alquran ba mu yegg ci ñun an tariqi tawaatur. Am na ci ñoom ñu ko saxal, am na ci ñoom ñu ko dàq. Soo xoolee ku mel ni imaamu Naafi, comme ni ko Az-Zarqaani saxalee ci sharh mawaahibil laduniya, dafay wax ni laa yu'addu al-basmala aaya min al-fatiha fi riwayati Warshin anhu, maanaam an Naafi. Mu ne basmala kenn du ko boole ci fatiha ci riwayatu Warsh an Naafi. Waaye Qaaluun solo na jëlee, ñu solo nañ jëlee ci, maanaam Qaaluun moomu solo na jëlee ci Naafi muy saxal basmala ci bopp fatiha. Kon gis nga riwaayaat yu wuute yi sax am na wuute foofu. Imaamu Suyuti wax ni fa dalla ala anna alqiraatayni tawaatara indahu fa qaraa bihima maan kullun bi asanidihi mutawatira wa qad qaraa nisfa alqurraa alsab'a bi isbaatiha wa nisfahum bi xasfiha, faman qaraa biha fa hiya mutawatira fi xarfihi ilay thumma minhu ilayna, wa man qaraa bi xasfiha fa xasfuha fi xarfihi mutawatirun ilayhi thumma minhu ilayna. Imaam Suyuti ne lii day tegtale ne ñaari xeetu njàngin yi yëpp ñëw na an tariqi tawaatur, mooy loo xam ne ay mbooloo ñoo ko solo ci génération bu ne bam yegg ci ñun. Mu ne ñi nga xam ne genn wàllu qurraa u saba ñoom dañ koy jàng, genn wàll gi duñ ko jàng. Mu ne benn boo ci def rek ñëw na ci an tariqi tawaatur. Alqastalaani moom mu ne jàng fatiha ci julli atte bim am mooy jàng, maanaam jàng basmala ci julli atte bim am mooy atte bim am ci jàng ko ci lu dul julli. Mu ne képp ku koy jàng ala qiraati man jaalaha min ummi alquran, nga considéré ni ci alquran la bokk, farata la ci yow. Mais ku considéré wul ci alquran, maanaam ku jàpp benn riwaaya bi Naafi wax, yow kenn du la ko topp. Demal ci Az-Zarqaani ci sharh bi mu def ci Mawaahib Laduniya, gën na ko yaatal. Damay tënk rek. Seydina Cheikh radiallahu anhu noonu la ko jàngee ci sëriñam. Te amut sikk ni moom Mawlana radiallahu anhu daan na teewee yeneen géew ci géewu xam-xam yi ci jaamiatu Qarawi, ndax foofu mboolem fànni xam-xam dañ ko fa doon jàngee, ndax ñi ñuy tuddee fuhulul ulama rek ñoom ñoo fa nekkoon. Te lii ma lay wax nag jamono jooju mi ngi nekk xale bu ndaw, toll ci shababatu wala sax ma dañu di nekk shaab, ci atum 21 at ci la tolloon. Kooku nag su góorgóorloo ci xam-xam ba dellu ci dëkkam indaale lu bari, dañuy xam ni yitte bu mu def la rek. Ginnaaw loolu ci la góorgóorlu ci ulumul quran comme ni ma leen ko waxee, ba am ci cër wu law, rawatina nag ci ilmul qiraat as-sab'a ak ilmu tajwid, ndax xam na ni mufassir moom day am xaajo bu rëy ci ilmul qiraat, ndax mu mën a dégg aay yi ci xaqiqa toom, ndax bëri na xeetu njàngin woo xam ne dina participer ci xàll ay iskaliyaat yoo xam ne mufassiruna yi dañ ciy def taxabut. Fekkee nag lu aju ci ilmu tajwid, ñëpp xam nañ ni xam-xam bu tedd la boo xam ne dafay dimbali nit ki pour mu xàmmee xawaayid yi nga xam ne moo lay may nga mën a jàng-jàng bu wér, bañ a juum ci alquran, bañ a def ay axta. Qiraatu sab'a Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu mu ngi ko jàngee ci sëriñ bii may bëgg tudd, muy al imam ad-Daqaaq. Al imam ad-Daqaaq ci la ko jàngee. Niki noonu Lii may wax nag, boo delloo ci Ibn Arabi Saayih, nettali na ko ba muy wax ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu irtaxala ila jabal al ilm li axdi alqiraati bitajwid an baadi almutqinina li dalika bi tilka al balda. Te ki nekkoon ci baldatu boobu, ci foofu mu doon tuddee jabalul ilm, mooy foofu nga xam ne fa lañ dencoon waliyu bu mag boobu ñuy wax Abdusalaam ibn Mashish. Ki fa siyee woon jàngale loolu mooy ku ñuy tuddee al imam ad-Daqaq. Kon géeju na ci fànn woowu nga xam ne moom mooy alqiraa as-saba, mu góorgóorlu ci jàng ci lefu yaatoo yaatu. Lam jàng mu di ko jëfe ba keroog muy dellu ci dëkkam. Ci biir tukkeem yi sax daan na jàngale. Ala kulli xaal, kon foofu la ñuy taxawandi tey, ndax temps bi moo ñu ko mayul. Incha Allah bu beneen yoone ñu continuer. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Waqul Jaa al Haq, ñu ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaare ñëpp, di jaajëfal suñu mbokk Cheikh Khalifa Mboup ci lim fi jot a rotal, sof ko rek ci liñ indi woon démb. Loolu di tegtale ni Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu géej la goo xam ne amut daytal. Jàng na ba jàng jotee, fi doomu daara yi yépp di jaar fa la jaar, ànd ak nag am ak jagle. Te loolu feeñ na ci waxtaanu Ustaaz Xalifa Mbuub bi, te dina gën a leer insha Allah ci suñuy biiri kàddu. Xam ngeen ni Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, comme ni ma ko waxee démb rek, dafa dooree ci jàngum alquran ba wattu ko ci riwaayatu Wars, mu doonoon lu jafe. Niki noonu mu góor-góorlu ba jàng lépp loo xam ne rek dinañ ko jàngee ci yi ñuy toxal, al ulum an naqliya, riwaayatan nag wa diraaya. Moo tax toog na jamono ñu fal ko mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo yore majalisul iftaa yi. Te loolu nag ku Yàlla séddul xam-xam mënoo toog ci maqaama yooyu. Yàlla mayoon na ko xeetu xam-xam yépp. Démb ñëwoon naa ci ilmul xadis, waxoon naa ñi ko jàngal. Niki noonu, noonu la xamee woon ulumul quran, taarix, mboolem xeetu xam-xam yi ñuy jàng daf ci nekkoon xutbu, maanaam daf ci féete woon kaw.
Ci loolu la jaar góorgóorlu ba bokk ci ñi gën a fës ci jamonoom ci wàllum xam-xamu téere yi. Moo tax ñi defal tarjama Mawlana Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu ñëpp seetlu leen ko bu baax. Buñ koy tarjamaal dañ lay wax ni jamaa bayna ilmay shariati wal xaqiqa. Nga gis ni même ci biir tarjama boobu su fekkee am nga seetlu dëgg mën a fecci baat yi, da ngay gis ni li muy jiital toujours mooy xam-xam, ilm. Moo tax muntalaxu tarixa tijaan di am rusuxiyatu ci xam-xamu zahir. Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu noonu la meloon. Bal sax boo demee ba xóotu ci mbir mi sax da ngay xam ni moom amutoon différence ci diggante xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin, ndax gëm nañ ni képp koo xam ne am nga xam-xamu zahir am nga xam-xamu baatin. Gëm nañ ni tamit képp koo xam ne am na xam-xamu baatin rek am na xam-xamu zahir. Kon moom loolu amul woon farqu ci moom, ndax baatin soo ko bëggee dégg mooy zahir bu ñu dégg. Li may wax nag boo ko settantalee dëgg da ngay gis ni ñi ko tarjamal ñépp point bi njëkk signalé ci moom mooy fi mu tolloon ci wàllu xam-xam. Moo tax moom ci boppam boo demee ci Ifaadatul Ahmadiya mi ngi wax ni ma axwaja annaasu fi hada zaman ila aalimin aw ulama yunaqixuuna lahum kutuba alfiqhi min alxashwi alladi fiihi. Te loolu waxaat na ko sax ci Jawaahir al Maani ci jamono ji nga xam ne mi ngi leeral ay masail yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu diggante boroom kër ak soxnaam, su fayee dem ndax dañ ko war a jëli, ndax suy tegal boroom këram condition ne ko balaa ma dellu si, maanaam condition bi ma lay tegal mooy doo am beneen soxna, nan la ko lislaam di àttee. Niki noonu su diggante bi dañee nan lay jëflanteeg moom su fekkee daf ko yorel doom ju muy nàmpal. Muy masala yu bari yoo xam ne lënt na ci fuqahaa yi, ndax ñu ci bari boo demee ci téere fuqahaa yi yu ci bari am na yuñ ci dëxëñ yoo xam ne dafa wuuteeg dëgg. Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu leeral na ko ci alfaslul xaamis ci Jawaahir Rasaayil. Moo tax mu ne li nit ñi gën a yittewoo ci jamono ji mooy ay boroom xam-xam yoo xam ne dinañ leen seggal yi ñu dëxëñ ci téere fiq yi te wérut. Xam nga ni loolu ku gànnaayoowut xam-xam du ko wax. Wax jooju mu wax ne maa axwaja annaasu fi hada zaman ila aalimin aw ulama yunaqixuuna lahum kutub alfiqhi min alxashwi alladi fii. Kàddu gu am solo la. Kàddu googu su fekkente ne am na lu muy tegtale mooy ñi nga xam ne dañuy taxaw di wax ni Cheikh Tidiane jàngut. Xam nga ni loolu mooy jëmmi réer nag, jëmmi réer. Ku jàngut mën naa def ay fatwa, ku jàngut mën naa leeral ay aaya alquran di ci wax ay lataif yoo xam ne ñi jeexal téere yi mënuñ koo wax. Kon Lii day tegtale, kàddu gi day tegtale ni moom Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu li mu woote mooy xam-xam, dëggu ak dëggal. Moo tax sax tariqaam bi ñu koy tuddee tariqatul ulama. Xoolal ñi ko ŋànk ñëpp, ñii ay faqih lañ, ñii ay muhaddis lañ, ay boroom xam-xam yu maga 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 mag ñoo ko ŋànk. Maqaala bii nag Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu wax, maqaala la boo xam ne dafa war a xiirtal képp kuy aju ci moom mu dem jàngi xam-xamu téere yi. Ndax boo delloo ci Jawahirul Maani, nga dellu ci fataawaam yi ak firi yim firi yenn ay alquran yi ak yenn xadis yi, ki ngay xamee ni kii yegg na ci dayob xam-xam. Moo tax wax jooju ma ahwaja nnaas ishaara la min baabil amr nag, ishaara la boo xam ne Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daf ko def min baabil amr. Moo tax ñu war a góorgóorlu ci loolu. Kon moom manhajam loolu la woon, sàkku xam-xam, jàng, jàngale, am taslim ak rida ci borom bi tabaraka wa taala. Su ko defee nag, démb ñu ngi doon wax jaar-jaar yim jaar ci jàngu xam-xam. Xam ngeen ni jaar-jaaru Mawlana Cheikh Tidiane ci njàng jaar-jaar bu am solo la, ndax ku jàngee sa dëkk ba jeexal li nga fa war a jàng, laxas wutali ay borom xam-xam. Wax naa leen fi mu demoon ci bilaadul Qarawin, foofu ñëpp xamee nañ fa xam-xam. Ginnaaw nag ba nga xamee ni làq na xeetu xam-xam yiñ tuddoon démb yépp ba bokk ci borom xam-xam yi, Yàlla dogal mu toxu ñëw Faas. Ba mu toxoo ñëw Faas, ku ñuy wax as-sultaan Mawlaaya Suleymaan daa di koy dalal. Mawlaaya Suleymaan moomu nag boroom xam-xam la woon, buur la woon, waaye boroom xam-xam la woon, ndax xam ngeen ni buuru Maroc yi dañuy bokk ci famille boroom xam-xam. Moom moomu di Mawlaaya Suleymaan ci atum 1180 ci la juddu, comme ni ko borom Jamhara tarjamale. Bokkoon na ci boroom xam-xam yi nga xam ne amoon nañ xam-xam ci jamono. Mi ngi jàngee woon ci Tayyib Ibnu Kiiraan, xam ngeen ni kooku boroom xam-xam bu mag la woon, ak Hamdun ibn al-Hajj, ni ki noonu Abdul Qadir Ibnu Saqrun ak ñeneen. Jàng na tafsir ci Qarawiyin, ñu ijaazal ko, ni ki noonu jàng na alkutubu sitta, Muwatta, Saxiixayn, nu tudd Masnadu Shafii ak yeneen ak yeneen ak yeneen, jàng na ko. Mi ngi génn àdduna 1238. Kooku moo dalal Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci Faas. Muarrixuuna yi nag wax nañ ni jamono jooju Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu, turki yi dañ doon jeng jëmale ci moom di ko tooñ. Léegi ba mu ñëwee fii dajeeg Mawlaaya Suleymaan, Mawlaaya Suleymaan màndarga yim gis ci moom ci xeetu xam-xam yi génn ci moom, daan teewee darsam, xam xeetu xam-xam yi daan génn ci moom, ci la commencé di intéressé wu ci moom, di niitu ci xam-xamam. Ci biir loolu nag ci la dajeeg boroom xam-xam yu bari, ndax xam ngeen ni Borom xam-xam yi gënoon a mag foofu bokk na ci ñi ma tuddoon sànq, mooy Seydi Hamdoun ibn al Haaj ak Seydi Abdul Qadir bin Chaqroun ak Seydi Tayyib bin Kiiraan. Ñoom ñii ñëpp ay borom xam-xam yu mag lañu woon ci jamono. Mu am bis nag Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu teew ak ñoom. Li lay wan ni ñi ay borom xam-xam lañ, ndax Seydi Tayyib ibn Abdul Majid bin Kiiraan moom xam ngeen ni Alkittaani ràngaloon na ko ne ko yaay xaatimatul muhaqiqin wa xaamili raayatil mudaqiqin wa ujubatu zamani fi lxifzi wa taxsili wal itqaan. Noonu la ko tuddee woon. Kenn la woon ci jamonoom ci fànn usul fiqh ak mboolem furu yi nga xam ne nit ñi dinañ koy jàng ci xeetu xam-xam. Mu doonoon boroom xam-xam bu mag. Mu am bis nag Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ñëw toog ci seen jotaayu xam-xam boobu. Bis boobu nga xam ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu teew na ak ñoom, boo delloo ci Kashful Hijab ci Ahmad Sukayri mu ngi koy nettali. Mu ne bis bi yëpp Seydi Tayyib bin Kiiraan ñi ngi jàngale suuratu Naas, muy jàngal nit ñi ci suuratu Naas, di tafsir, di tafsir, di wax ay maaqulaat ak i manquulaat, feeñal ay xeetu xam-xam yu tumuranke ba ñëpp seedeel ko lañ ko daan seedeel ne amul moroom ci xam-xam. Ba mu paree nag Mawlaaya Suleymaan wax Cheikh Tidiane radiallahu anhu mu def commentaire ci darsu sëriñ bi. Waaye Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ba muy def commentaire ci darsu sëriñ bi dafa mel ni sëriñ bi mësta wax, ndax xam-xam bu yaatu ta leer, ndax piri moo xam ne musuñ koo dégg ci ña fa teewoon ci borom yi xam-xam. Ba mu defee loolu nag ci la Seydi Tayyib bin Kiiraan wax buur bi ne ko ndax dang ñuy utal opposant? Mu ne ko déedéet. Mu taral ay kàddu delloo ko Seydina Cheikh radiallahu anhu, waaye Seydina Cheikh radiallahu anhu topput ko ci loolu, ndax moom loolu taxut koo jóg. Loolu nag bokkoon na ci kiñaane gi nga xam ne boroom xam-xamu Faas ya ca jamono kiñaane woon nañ ko ñoom ñi nga xam ne ñoo wóoroon sultaan Mawlaaya Suleymaan ak ñi àndoon ak moom ci ay boroom xam-xam yu mag yépp. Ànd ak loolu yépp nag mujj nañ koo nangul ñoom ñépp, xam ni du seen moroom ci xam-xam. Boo demee ci Nuzhatul Mustami wal Laafiz fi manaqibi Cheikh Mohammed al Hafiz, di nga fekk sëriñ bi di wax foofu, mooy Cheikh Mohammed al Hafiz Singiti, muy wax ni wa mimma yadulluka ala siati ilmihi wa xifzihi wa fahmihi, li lay tegtale yaatuwaayu xam-xamu Mawlana Cheikh Tidiane ak wattoom ci xam-xam ak déggam, annahu qadima ala Faas kama axbarani cheikhuna. Mu ne moom dafa ñëw Faas comme ni mu ko sama sëriñ nettalee, muy Seyd Mouhamad al Hafiz Shinkiti. Mu ne mu fekk fa ñoo xam ne dañoo fees tell ci xam-xam, ñu daal di koy iñaane, fa abgaduhu wa xasaduhu ashadda albugdi walxasad wa ankaru alayhi, wa maa hada la yaqdiru ahadun minhum an yatajahara ala an yunkira alayhi mushafahatan aw yukatibuhu murasala. Mbañeel gi yëpp ci seen xol yi lañ ko defoon, kenn mënta taxaw ak moom won ko ko, ndax liñ xam ci moom ci xeetu xam-xam. Mu yokk ci ne ulamaa u Faas ànd ak nañ ko iñaane woon yépp, dañ daan toxale xam-xam ci moom, dañ daan toxale xam-xam ci moom.
Niki noonu bëri na sax ñu mu jonjog ci wàllu xam-xam ci ñenn ci ulamaawu Faas yi, ku ci mel ni Seyd el Hasan el Yuusi. Niki noonu ñeneen ñi nga xam ne bokk nag ñoom jamono tañ doon ay boroom xam-xam yu mag yu ñu xamoon ca Faas. Ànd ak loolu yëpp, Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu ba mu tàmbalee di siiw ci gox googu ci ay fan yu néew, ndax yaatuwaayu xam-xamam. Te xam nga ni depuis ba mu yegsee Faas ci 1213 ci la tàmbale di lal ay dars ci masjid bu ñuy tuddee masjidu diwaan. Masjidu diwaan nag benn boo demee ci al yawaqit al irfaniya bu Seydi Idris al Iraqi moo ñu tuddal nañu masjid boobu Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu daloon, masjidu diwaan la tudd. Fa la nekkoon di fa joxe dars ba mu tabaxee zaawiyam bi ci 1215, comme ni ko Kashful Hijab tuddee. Mu continuer ay activité ci wàllu xam-xam. Moom ci boppam moo daan toog di jàngale darsu tafsir. Niki noonu léeg-léeg muy jàngale dars ci saxiixu Muslim wala ci Muwatta, léeg-léeg muy jàngale dars ci risalat ibni Abi Zaydin al Qayrawani ci sharxa bi nga xam ne al imam an-Nafzawi moo ko sharxa. Léeg-léeg muy jàngale itamit alxikam al ataiya. Loolu la daan séddale ci ay xeetu niveau yu bokkut. Moom Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu daan na sardu saxiixu Muslim, saxiixul Buxaari. Niki noonu daan na jàngale mboolem téere yi, xadiis yi, alquran, xadiis, kutubul fiq yi, rawatina ci mazhabu Malik. Tafsir yi tamit nekkutoon koo xam ne dafa daan firi rek ci xelam, waaye dafa daan firi di ko teg ci xam-xam. Loolu nag la Mawlaaya Suleymaan xam ba wóolu ko, teg ko fam nekkoon mu di fa jàngale xam-xam. Kon Mawlana Cheikh Tidiane radiyallahu anhu jóge na dëkkam ñëw ci dëkk jàmbur, toog ci boppal boroom xam-xam yi di leen jàngal xam-xam. Loolu nag ku jàngut munut koo xam. Lii may nettali nag damay nettali rek histoire bi nga xam ne ci la jaar-jaaram la ci wàllu xam-xam rek, balaa may ñëw ci xeetu xam-xam yi nga xam ne jàngale na ko, muy xam-xam yu ama am solo. Xam naa loolu dinañ ci ñëw incha allah, loolu dinañ ci ñëw incha allah. Kon kii boroom xam-xam la, ku jàngoon xam-xam la, ku daan jàngale xam-xam la. Kon bu ay nit taxawee di wax nangam ak nangam, dañuy wax lu leen neex rek. Boroom xam-xamu jamono yi nag seedeloon nañ ko ne boroom xam-xam la woon. Ku ci mel ni Seydi Muhammad ibn Suleymaan al Manaa'i at-Tunisi waxoon na ni Cheikh Tidiane bahran fi ulumi shar'i. Kon du ay waya waya ñoo koy weddi. Mu teg ci ne laa masila lahu fi ma ra'at ayni, musuma gis maasam ak sama bët. Yaxfadu min kutubil fiqhi, mokkaloon na ci téere fiq yi Muxtasar ibn alxaajib, Muxtasarul Xalil, ni ki noonu Tahzibul Baradii, loolu lépp mokkaloon na ko an zahril xayb. Mu teg ci ne lépp lu mës a dégg daf koy mokkal. Mu ne téere xadis yi nag mokkaloon na Saxiixu Buxaari, mokkal Saxiixu Muslim, mokkal Muwatta. Téere tawxiid yi dañ ko doon tëkkaleeg Ghazali, dañ ko daan woowe sax Ghazaliyul waqt. Moo tax da ngay fekk Al allaama al muhaddis Seydi Ahmad ibn Abdul Malik al Maliki, Abdul Malik al Alawi, muy wax ci moom mu ne mooy baqiyatul muhaddisin wa xaatimatul muhaqiqin, mooy kooku mooy Cheikh Tidiane radiallahu anhu. Nga sof si nag li ci mu ne comme niñ ko tuddee, nga sof si ñi nga xam ne ñoo ko jàngal ba ijaazal ko. Niki noonu itamit boo demee sax ci ijaaza Cheikh Ali Harazim, di nga fa fekk ni Mawlana Cheikh Tidiane radiallahu anhu ku amoon xam-xam la, ndax wax na Cheikh Sidi Ali Harazim ne ko ijaazal nañ la fi jami ma lana min maqruin wa masmu. Min maqru la wax, lépp luñ mës a jàng nag, lépp luñ mës a dégg, wa mufraqin wa majmu, lu tàqalikoo ak lu ñu dajale. Kon lii day tegtale ni ci boroom xam-xam la woon, te ay sënadam ñi ngi fi ci lépp. Démb tuddal naa leen ñi ko jàngal xadiis, ñi ko jàngal ulumul quran, ñi ko jàngal fiq, ñi ko jàngal alquran, kenn ku ci nekk tuddaloon naa la ko. Kon xam-xamam du xam-xam bu amul sanad, te xam ngeen ni lawlal isnaadu la qaala man shaa ma shaa. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen tey, incha allah bu ko waxtu yi mayee bu subaa ñu ñëw ak leneen incha allah.